Sunu mbokk yi nga xam ne yéen la ñu jàkkaarlool, noo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baal xaq, tey ñaan ngeen baal nu xaq. Yàlla mi yore jéggal, yàlla na Yàlla boole jéggal nu. Ñu sant Borom bi tabaraka wa taala, moom mi nu may nu dellu siwaat fii ci seen alazhar3.com, ci seen émission bi nga xam ne moo di Jataayu Mukallaf. Nu sant ko Borom bi tabaraka wa taala naa alhamdulillahi rabbil alamin. Delluwaat nag di sant ñi nu jàkkaarlool ñëpp, di siyaare mboolem jullit yëpp, di ci jiital nag kilifay diine yi nga xam ne ñooy sàmm diine ji. Noo ngi ñaan yal na Yàlla sàmm leen naka ñuy sàmme diine ji. Yal na Yàlla wattu leen te xaar leen mébét yi nga xam ne mi ngi seen kanam, yal na Yàlla defal leen nu xàggale ko ak jàmm, nu ànd ko ak ñoom. Di jiital na ci kilifay diine yi Cheikh Sidi Mokhtar, noo ngi koy doolee siyaar, di ko doolee ñaanal fan wu gudd lool, yal na Yàlla defal ko ko. Mébét mi nga xam ne am na ko ci njabootu Sëriñ Touba gi, am ko ci njabootu Sëriñ Mouhamadul Amin Baara Mbàkke, noo ngi ñaan yal na Yàlla defal ko kàttan ak wér ba mu yeggali mboolem mébét yëpp, bay naal yeneen i mébét, nu ànd ko ak moom, Yàlla di ko jàppale mu yeggale ko ak jàmm. Su ko defee, Seex Sëriñ Touba yëpp it noo ngi leen di siyaare, waaye noo ngi siyaare mboolem taalibe Sëriñ Touba yëpp, di siyaare mboolem sëti Sëriñ Touba yëpp. Mu mel ni nag dellu siwaat nañu ci seen émission bi nu baaxoo ànd ak yéen fii ci site bii nga xam ne moo di alazhartouba.com, ci seen émission bi ñuy wax Jataayu Mukallaf. Nu baaxoo ko ànd itam ak ki nga xam ne moo di Sëriñ Basiru Seck, ndongal Daaru Minam. Ki leen koy présenté, seen mbokkum taalibe, seen xarit Ibrahima Ndiaye. Ñu jot fi nag bataaxel bi nga xam ne naka jekk bataaxel bi moo ñuy tegtale liñ war a waxtaane tey. Bataaxel bi, Maam Thierno, bataaxelu mag la, ni ñu koy faral di waxee, mag a koy jàng wala xale bu mag yar. Ni mu dikkee moo di liggéeyam ndey añab doom. Ñii ne nangug ndey añab doom. Borom bataaxel bi nee na nangug ndey añab doom mooy li ëpp doole liggéeyam ndey añab doom. Mu ñuy jox nag tegtal ci lu bari nit a ngi ciy dugg génn ci, la ko ca génne liggéeyam ndeyam ca la bokk. Nit a ngi def lu tuuti itam dugg, la ko dugal dëgg-dëgg liggéeyam ndeyam ca la bokk. Waaye gannaaw Sëriñ Basiru Sekk mi ngi nuy xaar ci faram-fàcce, kon nu jàng bataaxel bi. Dafa wax ne génn góor a ngi nii goo xam ne dafa nekkoon ak ay soxnaam, waaye ci biir soxna yi nag mu am ci ku naqari deret nag lool. Yàlla dogal nga xam ne li baaxoo am ci bu fekkee ne danga moome sa borom kër, danga ko war a toppatool yëppam ci guddi gi, nga indil ko ak sa talaam, defal ko ci ndox, toppatoo ko, taalal ko néeg bi, def lépp. Waaye nag soxna senn si moom, mënuñoo wax ñaareel la wala ñetteel la wala aawo la, lu mu ci mën a doon daal kenn la ci jigéen ñi. Naqari deret gi nekk ci moom daal ak tàng gi ak ñàkk a faale borom këram tax na dana def lu war a mat moom dana aye war a ñëw néeg borom këram lu war a mat 6 weer tànkam du fa jam. Te it du am ngant, te dañ koy jox njël ni ñu koy joxe ay moroomam, di ko fajal ay soxlaam yu sew siwaan yi muy ñaan, góor gi da koy defal. Waaye daal góor gi bu duggee néegam, bu taalee moo taalal boppam, bu jëlee bi ab lalam moo ko yëlbal boppam, bu ak satlaam amee ndox moo ko ci def. Benn bis nag góor gi ne ah, man de waaye naa def li nga xam ne lislaam moom la ma sant, gannaaw ñëwut naa dem. Bi mu dikkee daal di koy fëgg, ubbiwul. Góor gi laal néeg bi, nekkee néeg dañ ko ndësën. Góor gi dugg ci biir, di ko fekk ndaw saa ngi tëdd, mu daal di toog ci wetu lal bi, ci wetu taal bi, mel ni kuy jaaru di waxtaan ak moom, naan ko man de damaa mën ak yow waxtaan, doon la néggandi ko, waaye booba ba léegi weer yi yëpp jaaroo ca néeg ba te maam ak yow waxtaan. Fi muy waxee ndaw si ne ko sa mbet mbet ji soof na ma te guddi na, te waxi guddi baaxul. Daal di koy kuntaa ba góor gi ndeysaan gannaaw amatul kàttan, mu daal ne suluñ ci taal bi, giliñ ci gi mooy sawara wi wadd dal góor gi ci ab naq. Góor gi jóg daldi génn ndànk, dellu néegam di fajtalu ab góomam, kenn xamul ku dul moom ak ndaw seeg Yàlla. Muy fajab góomam ba góom bi wér. Jamono yooyu yëpp nag jigéen ña ko moomee booy dikk rek góor gi ne la jéggal ma, dama yore ngànt. Ba Yàlla dogal góom bi wér na.
Waaye góor gi lal na nag xalaat. Xalaat bi mooy lan? Mooy liggéey bu nekk, ndey ju nekk doom lay liggéeyal. Góor gi daal di bàyyi ba nga xam ne ndaw sa defoon loola ayana, mu daal di koy yokkal ak ayam, mel ni bu doon joxe 600, jox na ko moom 1000 keroog, booleeg jàpp ñaari séq yu mag tegal ko ci, defal ko daal berde boo xam ne tubaarkàlla. Ndaw si daal di bég def loola. Gannaaw góor gi yëgee na ko noonu, neexal na ko, tax na ca ngoon nga mu def la nga xam ne mooy waru garam te ñëw, mooy mu ñëw fanaan si. Xam naa fanaan na, asamaan set na, mu mel ni teg nañ ci ay weer, ëmb sosu na. Yàlla dogal ndaw si wasin na, muy doom ju góor. Doom ja màgg na, dem na ba nga xam ne mat naa dem armée, bind nañ ko, dem na nekk soldaar, teel a am doole lool, amu fit lool, boole koog yeewu lool nag moom doom ji. Ñu di ko jàllantu nag, muy dem ay Dakar, Bango, fenn fu ne ñu ko yokkal ay grade, muy jiite ay camp, nga xam ne fu mu dem muy jiite ay moroom. Lettre yi ñëw ñuy yónnee ndeyam, tubaarkàlla, ndey ji mel ni buur ba ñu bari foogoon ne daal lu mel ni lii ak ndey ji ni mu doon sëyale jëkkëram ji daal jomb na ko. Yàlla dogal mu am benn guerre bu am. Guerre ba ba mu amee, xale ba dem des ca guerre ba, ñu jam ko, deewul sax, dañ ko jam. Ba ñu ko jamee, ñu télégramme ci dëkk bi, ñu daal di agsi, ñu xamal nag yaay ji ak baay bi ne leen seen doom ji diw ja nekkoon armée kat dafa amoon guerre bu amoon, dem na ci ba jam nañ ko. Baay bi ne bërit ne xam naa fu ñu ko jam de, xam naa fu ñu ko jam. Ñamu toogaloon di ay moroom na ko fu ñu ko jam, mu ne leen cib naq lañ ko jam. Maanaam moom fa ko gilinte ga nga xam ne moom la yaay ji wéqoon, fa ko gilinte ga lakkoon, nee na doom ji foofa lañ ko jam. Ba doom ji ñibbisee, ñuy faj ak a laaj nu mu demee, ba àgg ci fu ñu la jam, mu ne cib naq la lañ ma jam. Ñu ne góor gi lu la ko xamal? Góor gi daal di nettali nag fa mu jaaroon ak yaay ji ak nam ko wéqe woon ba giliñ ca ga dal ko ci naq ba mu nekk ab góom. Mu xam ne kon liggéeyam ndey añab doom, lii ndey ma ko liggéeyaloon, du yéenee baayam, xale bi liggéeyu ko, waaye ndey ma ko liggéeyoon ci ba mu juddoogul. Gis nga maam Thierno, moo tax jigéen ñi war nañuy góorgóorlu bu baax ci sëy yi. Du ñu sori ci bataaxel bi, dañ koy jébbal Sëriñ Basiru Sekk ndongal Daaru Minam mi nga xam ne mooy faram-fàcce bataaxel bi, mu faram-fàcce liggéeyam ndey añab doom.
Jërëjëf Sëriñ Ibrahima. Kon mbokk yi, leetar bi tàbbi na suñu loxo, waaye xam naa bala ñoo def lenn rek di jàngat lenn ci bataaxel bi, ñu jéem a nuyoo ak mbokki auditeurs yi ñu jàkkaarloo ak auditrices yi, ni ñu koy faral di defee, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci ñoom it ñu di ñu ñaanal jàmm, di ñaan it ne mucc ak mos Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole ci darajay Nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barkab Xaadimu Rasul, barkab Sëriñ Basiru. Sëriñ Ibrahima, leetar bi am na solo, muy li nga xam ne moom la ñuy wax bataaxelu bu mag. Ñu ne mag a koy jàng wala xale bu mag yar. Kon jàng bataaxel bi dina jafe, waaye nag mënees na cee jéem a jàngatu. Muy wax ju am solo joo wax, di ñaari wax it yoo xam ne naka jekk nit ñi ñu ngi leen di méngale. Ñii wax ne ndey ju liggéey, ñii wax ne ndey ju nangu. Am na ñuy dem ba di ko méngale sax ci ne ngudd nopp ndeyam daa liggéey, naaru góor ndeyam daa nangu. Ndax umpul kenn naaru góor nam daan jaxasooyee ak naaru góor bu jigéen bi ak fas bu jigéen bi. Bu ko defee loolu doy na tuuti ab tënk, mu doon loo xam ne daam boo ko dee seet daanaka bataaxelu boppam la, muy loo xam ne boo ko toppee résultat ba rek ca ngay jël. Xam naa daal lu mën a xew, gis naa ne moom ngudd nopp moom muy li ñuy wooyee mbaam, tur yu ma xawta teggin lool, moo tax ñu di ko wooyee nu ne. Gis naa ne daal yàggees na ko takk, dem ak moom ca teen ba, rooti cam ndox, ñëw, asamaan set, ñu xëy jox naaru góor mi demul woon, mu naan ba màndi, ñu sang ko ba mu set, ñu xob des fa jox ngudd nopp. Boo waxee ñu ne fas bu naanee desum mbaam dafay jukkundi. Xam naa lépp kon dafa mel ni Liggéey ba ñëw na ci rek. Te itam Sëriñ Ibrahima, boo ko di seet muy yaatu, ndax dem na ba ci boo ko seetee daanaka ci lii nga xam ne moom la ñuy wooyee këlbu ak janaab. Janaab day jure ci kër gi, ñu fab doom yi sànni ci àll ba. Këlbu jure ci àll ba, ñu fab doom yi indi ci kër gi. Kenn ku ne xam ne seenu àndandoo ñoom ñooñu wuute na. Mu mel ni kon yaakaar naa ne gone daal, képp ku ko yor war nga koo ñaanal ndey ju liggéey. Yaakaar naa ne képp koo xam ne bëgg ngay say doom yor la ëllëg it, sooyee boobu booy wuti soxna nga jéem a wuti fa nga xamee ne néeg ba nga xam ne yàgg nañ faa gis ne ñu nangoo fa nekk. Waaw, néeg bu ñëpp taamu daal, xam seenu nangu ak seen rafet jikko ak seenu mbaax ak seenu nangoo conn. Ñaare ku fa amee soxna, boo ko indee, bu doom ya màggee, buñ la daruti dañ dar seen bopp, buñ la daruti duñ la sonal. Bu ko defee kon loolu mooy li nga xam ne mooy li ci ëpp solo. Kon ndey ju liggéey lu am solo la. Kon jar nañuy tànnal doom yi bu baax a baax ay ndey, ndaxte sëñ Ibrahima, boo ko dee seet, mag ñi duñu wax mukk lu des gannaaw. Ndey joo xam ne ñëpp bu maase nañ ci ne nekkin bu doy kimaan la nekkee woon ci kër boroom këram, am doom, doom ja juddu raw ay maasam, bu raw raw gam raw maase, bu ko Yàlla wéelee ñaare, ndey ja moom du ko fekk, ba bu ko fekkee du ca tala bànneexu. Benn ndey ja du pak fekke fa doom ja nekk ci digg gaaw, ci digg, naka lañ koy waxeeti, ci digg kiyam, nga xam ne ñëpp ko soxla, mu nekk ci digg àddunaam dëgg, ci digg jamonoom, kenn ku ne di ko wax. Ñaari doom ju mel noonu bu ca nekkee, ñaari ndeyam du ko fekk, waaye ilaa ndeyam mën na ko fekk, waaye day nekk ci kër gi, waaye du am génn wér gu mën a bànneexoo ca loolu, ñeneen na koy bànneexoo. Kon liggéeyum ndey lu am solo la. Jigéen ñi moo dafa mel ni waxtaan wi ñoom ñoo ko moom, ñu jara dénk lañ, ñu xam ne jigéen amut lu gën liggéey ci kat boroom këram, liggéey bu rafet. Ndaxte ginnaaw ni ko sëriñ si di wax, faral di waxe, boroom xam-xam yi dañuy faral di wax sax ne góor amul fenn foo xam ne suñ borom war na ko fa ne mën naa taxaw ne man bu ma dee àddina laa jëm, mayu ko góor. Mais jigéen am na fu mu mën a taxawee moom dogu ci ne man bu ma dee àddina laa jëm, fekk daf koy leer ne li ko suñ borom sant ci farata yi mi ngi cay joxe lu mu mën, te li nga xam ne moom la borom këram bëgg it ma ngi koy joxe nu mu mëne. Waaw, kon ki def ndigali Yàlla yi, làq nga demal borom këram, kooku moom sañ naa taxaw, moom xam na xel ne bu dee ëllëg àjjana la jëm, waaye mayuñ ko góor. Kon jigéen na liggéeyal doomam ca kër borom këram, bu ëllëgee ay doomam tedd teral ko, bu ëllëgee balaa sonn suñ borom aw ko. Ab coono nag aw nag balaa neex day fekk nga sonn. Jigéen jëpp joo xam ne da ngay liggéeyal sa doom, fokk nga sonn ci sëb sëy, ndax balaa sa doom màgg ba dee jar dana fekk nga sonn. Waaye fa nga àggee ci sonn nag ba war a jaaxle nag, foofee fa la suñu borom di joxe ki lay aw. Waaye nag bu fekkee da ngaa ñëw nekk ci kër gi, nekkee fa nu la neex, doo tee sonn de, sëñ Ibrahima, ndax àdduna ci bopp mooy loo xam ne ab noflaay amul fenn, surtout ab sëy. Kon li fekk yaa ngi ci sëy bi moom, coono bi moom mënut a ñàkk. Coono boo xam ne bu ëllëgee ba nga dem ba toll ci war a aw nag, foofa nag lañ ngay doog a gën a sonn, doo gis kenn ku la ne kii wa ilaa bu boobaa boo ci àggee ku la dolli coono rek ngay gis. Jigéen ju ne war na koo moytu, moytul ko doomam. Kon sëriñ Ibrahima, loolu lañ ci jàngate. Kon ci ba tax ni ñuy def mooy dañ lay jéem a delloo kàddu gi ba ci kanam.
Jërëjëf sëriñ Basirou Seck, ndongal Daaru Minam, ci ni nga jàngate bataaxel bi. Wax nga dëgg, nee nga bataaxelu tey bi dafa mel ni li ci ëpp dafa jëm ci jigéen ñi. Waaw, ndax jigéen mooy àdduna. Kon ba tey bataaxel baa ngi wëndeelu. Ñun ñi nga xam ne ñooy jéem a jàngat bataaxel bi ak yéen ñi koy seetaan, am ngeen ci wàll yéen itam seenu gisiin. Dinaa di bàyyilu xel numéro bi ci suuf waxtu wu ñuy jeexal. Su ko defee kenn ku nekk lu mu ci mën a dolli ak lu mu ci mën a yokk, boo wootee foofu dina jot sunuy ndaw. Su ko defee nu mu ko bëggee dañ ko waxtaanee ak moom. Sëñ Basiru, nee nga sonn moom faaw mu am, ndax borom bi tabaaraka wa taala moo ne laqad xalaqnal insaana fii kabadin. Yàlla dafa bind doomu adama ci coono. La ca gën nag mooy coono bu ànd ak njariñ.
Loolu mooy li ñu soxla. Xam nga da ngay dégg ci sunu jàmbaar ji Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci Jësbul Xulóob ñuy misaal màggal juddu yonent bi ne taxsimuhu bi sunnati. Gis nga taxsimuhu bu ci yemoon ñu bari man koo defee nu leen neex. Waaye nag bi sunnati, ñu teg ko ci sunna. Waaye du caage nag nga màggale guddi gi na la neex, te na la neex teguwut ci yoon, nga bëgg a sukkandiku ci taxsimuhu. Kon bayit wa day dagg, da ngay àgg ci bi sunnati, da nga koy teg ci sunna. Kon ndekete booy sonn itam, ku sonn jariñu, na nga sonn ci lu am njariñ, mooy tax nga jariñu. Kon bu jigéen ñi ñu bàyyi xel ci ne dañoo wax ne waxtu woo duggee sa kër boroom kër, ñaari ndab nga fay fekk, ndabul kaani, ndabul lem. Te ñaar ndab yi nag faaw mu jeex. Soo jëlee kaani gii, sa doom bu juddoo fekk fi ndabul lem, kon yaa ko liggéeyal. Waaye soo jëlee lem gii naan ko, sa doom bu juddoo faaw mu jël kaani gii lekk ko. Mu neex la, mu naqari la, yaa ko liggéeyal. Lan mooy ñaari ndab yooyu? Maam Thierno, ndabul lem li mooy dangaa toll sa digg ndaw. Sëñ Basiru wax na ko sànq, àdduna dékk la ay loxo, bëgg la, sopp la, di la xëccoo ak àllaaxira te moo di ëllëg. Nga xam ne lu bari yomb na la, ñu bari bëgg nañ la, nga xam ne lu la neex mën nga koo def bu fekkee ne seetoo ëllëg, nga wan gannaaw àdduna, jublu Yàlla. Xam nga borom bi tabaaraka wa taala dafa wax ne ñett yi ma gën a bëgg, ci ñett laa ko gën a bëgg. Yàlla daf ne ñett yi ma gën a bëgg, ci ñett laa ko gën a bëgg. Maam Thierno, xam nga ñett Yàlla gën a bëgg? Benn mooy Yàlla bëgg na ku ko jaamu, muy lu wér, ndax moo tax mu bind nu, wax na ko. Kon Yàlla bëgg na ku ko jaamu, muy benn. Yàlla bëgg na ku ko yëg, ko toroxlu ngir moom, nga xam ne bu ñu xasee tudd, dootul tudd keneen di ko màggale, di ko méngaleeg moom. Mu jar la lépp, du to gis dara, ku toroxlu ngir Yàlla. Muy ñaar. Yàlla bëgg na ku def tamu tax, jëf joxe da nga koo def te Yàlla kese tax, dara nekku ca, bëggoo ci àdduna, wutoo ci tiitar, bëggoo ci daraja, wutoo ca manam lëmm, wutoo ci itam ngir bu ëllëgee ku ko nettali. Yàlla kese moo tax nga def. Yàlla ne ñett yi laa gën a bëgg ci àdduna, waaye nee na li mu koy bëgg bëgg nag, ci ñett la ko gën a bëgg. Du ci ñëpp la ko bëgg de, ci ñett la ko gën a bëgg. Ñett yi mu ko gën a bëgg mooy, nee na bëgg naa ku ma jaamu lool, waaye maa ko gën a bëgg ci ndaw li nga xam ne dafa toll ci àdduna. Àdduna dékku ko ay loxo, fu mu jaar ñu ne ko yow a, lu mu wax ñu ne ko dëgg la, mu yëg ab taaram bu dee jigéen la, bu dee gone góor la, mu yëg dooleem, yëg yëngatoom, yëg léppam, mu ne fa kupp nag àdduna, wëlbati ko di ma jaamu man Yàlla. Yàlla ne jaamu Yàlla ndaw moo ma gënal fukki yoon ak juróom-ñaar. Muy benn. Mu ne bëgg naa ku ma yëg man Yàlla, bëgg naa ko toroxlu ngir man Yàlla, bëgg naa ku ma teg foo xam ne doo fa teg kenn ku ma bind, ndax bëgguma bokkaale. Waaye li ma koy bëgg bëgg nag ku ma toroxlul, maa ngi gën a bëgg ci borom daraja, koo xam ne bu soloo la mu sol, boo calculé mu ëpp 700 000, fu mu génn ñu xool ko, takk weer yi 100 000 francs, sol daldi 200 000 francs, def ci poos yi lu mat million. Nee na nga tudd ma man Yàlla, mbaa nga waar ko, mu jékki-jékki ànd ak daraja ak mbub maag dàll yaag weer yaag lépp na fi suuf nërëm, ndax yëg gu ma yëg, ma dugg ci xol ba. Nee na kon bëgg naa ko ma toroxlul, waaye maa ko gën a bëgg ci borom daraja. Muy ñaar. Maam Thierno, ñetteel bi nee na bëgg naa lool ko def tama tax, ko def taman Yàlla kese ma tax. Nee na nag li ma koy bëgg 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 bëgg, maa ngi ko gën a bëgg ci ki nga xam ne dafa néewle, ki nga xam ne benn junni képp la am, ñu tudd ma man Yàlla, mbaa ñuy def ci néegub Yàlla bi. Mu ne texeet 200 yi def ci néegub Yàlla bi, te junni bi laataa mu koy am sonnoon na lool, ay fan yi fan la ko dajale, waaye yëg gu ma yëg Ak bëgg a def gu mu def ci man tax ñu yëkkat sama jumaa ji, mbaa nit taxaw ne ko ngir Yàlla, mu yëkkati 200 joxe ko, nee na moo ma gënal ki am million ñu tudd ma mu yëkkati ab junni joxe. Dégg nga wax bi? Ndax ki nga xam ne moom benn junni la am, nit dikk na ko dimbali ma ngir Yàlla, mbaa ñuy yëkkati néegub Yàlla bi muy jumaa mbaa jàkka, mbaa ñay jàngale alquraanil karim, mbaa sëriñ bi nga xam ne day jottalee nit fa Yàlla, di digle lu baax, di aaye lu bon, nga yëkkati 200 teg ci loxoom jox ko te Yàlla kese tax. Yàlla nee na kooku néew li def loolu moo ma gënal ki am million yëkkati ci ab junni joxe. Kon nee na ñett yi laa gën a bëgg, waaye ñett laa gën a bëgg. Man Maam Thierno, ñu dem resi jokkoo ak sunu sponsor officiel yi, dellu saa ci biir waxtaan bi.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom. Allo.
Crédit bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër di
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko. Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji ne ko doom ji góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, waaw, woo ko ci nga leeral ko. Ah, maam.
Waaw.
Dikkat naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la?
Service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fi mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah, waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat.
Moo Mari Fall dox jàmm. Looy dox?
Man daal Tata Ndiémé, sama yaay moo ma yónni woon soow suba ba léegi. Soow mu ma jënd yit ko mu ni ma 10 000, te man damaa dox ba sonn.
Ma xool soow mi. Sa yaaya yey. Soow mu ndoxe mii ca Xurmbet du soow Seex Sow neex soow.
Ah, Tata Ndiémé, kon fan mooy place Seex Sow?
Topp ma, fii mooy place Seex Sow neex soow. Soow mu neex, set ca sell.
Waa Tata Ndiémé, Seex Sow mii ndax dina woyal?
Waaw waaw. Li dale ci syndicat, paan ba ci siwo, loo ci bëgg mu woyalal la ko.
Jërëjëf Tata Ndiémé, kon xaaral ma dem jënd caagri te ñëw, ndax dañ ma kaa yóbbante woon.
Kay, day jaay caagri bu sedd guy ca neex lool ak couscous bu set ca sell.
Jërëjëf Tata Ndiémé. Waa Seex Sow mii, ku bëgg a jokkoo ak moom nooy def?
Numéro téléphone baa ngi nii. Kon daal
place Seex Sow bii mooy place xéewal.
Ba tax na sëñ Basiru, liggéeyam ndey baraana lu baree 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 bari nit a ngi koy def, ñu di ko teg leneen lu bokkut ak la mu doon. Ndax liggéeyam ndey li mën a jàlle ci doom dafa bari. Suñu waxee liggéeyam ndey nag, ngeen bàyyi xel ci ne xam nañu nanguk ndey, xam nañ ne moom lañ war a wax. Waaye dañu ne nit ku nekk na mu nelawee nga ko yee. Am na ñu pëkk-pëkk yee. Am na ñu koŋ-koŋ yee. Am na ñuy xët yee. Du dëgg? Kon kenn ku nekk na mu nelawee nga ko yee. Amaana bu ñu nee nanguk ndey, li gën a siiw ci nit ñi mooy liggéeyam ndey. Waaye ngeen xam ne nangu lañ ci jublu. Ndax nit fu mu nekk liggéey. Nga gis ne kon baraana lu ñu yaakaar ne gàllaaj la, liggéeyam ndey fa jaar. Baraana ku ñu yaakaar ne day boromam xel la, moo tax lu mu dugg génn ci, ndey ma ko liggéeyal baayam. Baraana koo xam ne kii foo ko fiir mu teggi ko, ndey ma ko liggéey. Baraana ko bari wërsëg, lu mu yëngutul loola barkeel, lu mu def am ca ndam, ndey ma ko liggéeyal ci kër baayam. Day galaaj gu dul toj. Liggéeyam ndey, sëñ Basiru Sekk, mooy galaaj gu dul toj. Galaaj gu mën a doon mën naa toj ba mu des liggéeyam ndey. Gis nga liggéeyam ndey, xam nga lu koy couleur nag, ba bu dee alal la du fa jógee, mooy barkeb baay. Ndey da lay liggéeyal wërsëg, waaye baay da lay garantil wërsëg. Te gis nga garanti am na solo de. Garanti mu ngoog. Te baay mooy joxe barke, ndey mooy joxe wërsëg. Kon doom war naa fexe ba mën a am liggéeyam ndeyam, Am barke baayam. Naka la koy fexee? Ndeyam a koy liggéeyal ca kër baayam ab liggéey. Munta jël mukk barke baayam te ndeyam liggéeyalu ko. Wërsëg wax naa ne barke koy couleur. Couleur nag la muy couleur da ko fay nekk, dafay nekk. Musu ko mën a couleur. Du dëgg. Kon nañ bàyyi xel jigéen ñi ñu ko war a waxal te sunu wax mën a tolloo ak ñoom, nañu dellu góorgóorluwaat jàpp ci sëy yi te xam ne kat ñoom Bassirou Seck wax na ko, ñoom man ne ñun dañuy dem àjjana. Waaw, ñoo ko mën a wax. Lu tax? Dañoo gis seen boroom, gis seen moroom mi ñuy jaamu, muy seen boroom kër, ñu mën koo liggéeyal te Yàlla du wax di weddi, lu mu wax dëgg la. Ku làq sa ngërëmal boroom kër, man Yàlla ma gërëm. Ku làq sama ngërëm it, ma làqal la ngërëmal sa boroom kër. Kon boo làqee sa ngërëmal boroom kër, làq ngërëmal sa borom bi tabaraka wa taala, man ngaa taxaw yëkkat sa loxo ne man àjjana laa jëm, ndax Yàlla du wax di weddi. Kon jigéen sañ naa wax loolu. Góor nag kenn képp la maa làq ngërëmam te gisu ko, muy borom bi tabaraka wa taala. Moo tax jigéen gañee ko foofu moom. Jigéen day jaamu jëkkëram, wëlbati ko jaamu Yàlla. Du dëgg? Dafay déggal jëkkëram ba noppi wëlbati ko jaamu Yàlla, daal di am ñaari pay. Jëkkëram ji ko Yàlla booleel déggal na ko, waaye jaamu na Yàlla mi ko bind te sant ko ne kon dee ma jaamu. Kon ñaari pay koo boole dem àjjana. Kon Mouhamadul Bachir Seck, yaakaar naa liggéeyam day am na solo. Ba tey ñu joxaat la kàddu gi ci njàngat ci bataaxel bi.
Jërëjëf sëriñ Ibrahima, comme ni nga ko waxee rek noonu rek la. Bu ñu waxee liggéeyam ndey nag, ndey fan la war a mën a liggéeyale doomam? Kër borom këram. Kër borom kër lan lañ fay def ba mun faa liggéey? Dañ fay sëy. Kon lépp mi ngi aju ci sëy bi. Sëy bi nag moom la ñuy teg ci yoon. Bu tegoo ci yoon, ëllëg lu ñëw jaar ci yoon. Bu xasee wàcc ci yoon nag, dara mënatul aw yoon jàll ci kanam. Mu mel ni sëy nag ak sëyantu dafa wuute. Sëy nag mooy dëgg dëgg li ñuy wax muy nangu. Te dañuy wax ne jigéen ji sëy moo di layam. Su nekkut di sëy amutu lay, wala ku xam layam laa bi dama man Cheikh Bass damaa xamut layam. Jigéen métier moo di mu sëy. Sëy boobu ba tey boo gisee ma indi ko ci mooy indi lii ñuy wax, ndax lépp ci sëy lañ ko mën a defee. Ku bëgg am sa doom joo xam ne dañuy wax ne doom ju barke ñu liggéeyam ndeyam la, day fexe am borom kër, toog ci kër borom këram, parce que yéene jot ngërëmam. Moo tax ma ne métier jigéen moo di mu sëy, ñàkku métier mooy ñàkk sëy. Ku ko ci xam nag jéem a sëy, ku ko xamul mu di saay. Jigéen bu awee ci yoonu baax, doomam du ñuy gaaretu laax. Fu mu dem ëllëg gis fu mu ne faax, ngir loolaa di liggéeyam ndeyam. Kon jigéen war na góorgóorlu bu baax, seet ni muy nekk kër borom këram ba mën faa liggéeyal boppam, liggéeyal fa doomam. Ndaxte fi nekk dañuy wax naa liggéeyam ndey, liggéeyam ndey, waaye doom ji ba muy laat la ndey ji ba muy laat liggéeyal doom ji, boppam la liggéeyal ba noppi. Ndax lam liggéey ba teral ca doomam moo cay jëkk a tedd. Ki Yàlla gërëm ba fayee ko sa doom, jëlu la nga liggéey jox sa doom bàyyi la de. Dalay fay sax pay ba noppi, jël lu ñuy toll jox Yàlla. Ndax Yàlla nag moo mën a séddale ab téeméer, mu séddale ko ñaar yi, kenn ku ne am téeméer. Moom rek moo mën a fab téeméer séddale ko ñaar, kenn ku ne mu jox la téeméer. Noonu lay séddalee. Kon li nit ki liggéeyal doomam ba ñuy coow doom ja, fekk na moom ci boppam moo ci jëkk bénéfice ba noppi. Waaye xam naa sëñ Ibrahima ni ñu koy waxee toujours, maanaam dafa mel ni li duuf ci naw yi ni ñu koy waxee lépp xajul ci cin li. Dafa mel ni waxtu wi fi mu ne mi ngi dëgmal. Kon li ñuy def mooy jéem a tàggatoo ak bokk yi nga xam ne ñoom lañ jàkkaar lool, di leen ñaanal jàmm rek ni ñu koy defee rek, tey sàkk ci ñoom ñi di ñu ñaanal jàmm, mucc ak mos. Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëfati sëriñ Bassirou Seck. Mu mel ni bataaxel bi daanu na, waaye njàngat li it mat na. Naam, làmbi wax dafa neexut a ub, waaye kenn ku ne ku wax la nga xam wàcc nga. Ni nga ko waxee ni la nit du may lum amul. Kon ndey bu liggéeyalee doom, moom ci jëppam mooy jëkk añ ci añ ca liggéey ba. Wax ju wér la.
Nga gisit nag ne liggéeyub ndey maam Thierno Birahim mën naa feeñ ci ñetti fànn. Da ngay gis ñett ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay wala ñeent, te kenn ku nekk kum jaaxle ci kenn ki lay dem. Benn ñoom ñëpp buñ jaaxle dem ca mag ja mu dimbali leen, mbaa ñu dem ca ka topp ca mag ja, mbaa ca caat ma mu dimbali leen. Li ko waral kon la ma waxoon ca njël benn liggéeyam ndey am na, waaye xam nañ ne nangu ndey mooy lépp doole. Gis nga bu doon liggéeyam ndey rek la, ñett ñu bokk ndey ak baay kenn du ci ëppale sa morom, ndax ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. Waaye nag kenn ku ne ak na nga ganee àdduna, loolaay waral nangu ko am. Ku ci gën a nangu ndey ci ñett ñooñu, loola mooy la lay topp nag nga bàyyi kooko ci sa ndey. Mu mel ni itam barke baay, baay baayu ñëpp la. Danaa koy faral di dégg may leen baay baayu ñëpp la, waaye baay nga gën a baayoo nag ka ko baayoo, kooku la baay gën a doomoo. Xam nga soo amee 25 doom, am nga 25 doom, waaye doom ji la gën a baayoo gën laa déggal di wéy ci say waaw, doom jooju nag lépp lu nekk ci yow boo léegi ak si biir doom jooju moo koy jël. Kon loolu kon li muy leeral mooy baay baayu ñëpp la, waaye baay nga gën a baay ba doomoo nag ka ko baayoo. Mu mel ni kon xam naa ne waxtaan wi ni ñu ko faral di waxee waxtu wu nekk, li ñu koy sombee duñ ko ne mën a naanee, ndax dañuy ubbi ay bunt rek. Waaye ndokk bi nga xamee ne yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan nag émission bii ci alazhartouba.com muy jataayu Mukallaf, Yàlla dogal na yéen ñu ëpp ay xel ba nu nu ko waxee yéen da ngeen ko mën a déggee nu gën a rafet noonu, gën a baaxee noonu. Kon loolu sam ndimbal la, ñu sant ko borom bi tabaraka wa taala. Ana kon ni ñu def maam Thierno mooy dañuy tënk na kon fii waxtaan bi, xamal leen ne ñu doon leen defal émission bi tey ba tey rek mooy ñi ko baaxoo def, muy Serigne Bassirou Seck ndongol Daaru Minam. Ci caméra bi ñu ànd ci ak Serigne Maam Thierno Faye, réalisation Serigne Souhaïbou Mar, monteur ñu ànd ci ak Serigne Mbacke Mar, waaye reçu nag ñoo ngi ànd ak Serigne Lamine Touré. Ki leen doon présenté émission bi nag seen mbokkum taalibe seen xarit Ibrahima Ndiaye. Di leen fàttali rek ngeen di bàyyi xel numéro bi ngeen gis muy daw ci suuf. Képp koo xam ne am nga loo war a laaj, wala nga bëgg ñu invité la, wala nga am looy jaay te bëgg ñu defal la publicité, mën nga jël numéro bi nga woote, da nga jot suñuy agent, daañu la teete gindi la waxtaan ak yow ba noo mën a jàppe ci biir émission bi. Émission baa ngoog, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.